Avant de commencer, je vous prie de vous abonner pour me soutenir, s'il vous plaît.
Likey.
Fi laay taxaw xaar ko ba mu ñëw moom dëkk bi. Fi laay taxaw di ko xaar mu ñëw, ma ni ko si biir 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 la oh eh bas bara nga yaakaar eh fi laay taxaw eh ba mi ci jal bi la yaakaar oh madame Bas bara eh oh fi laay taxaw xaw ma jàll ci biir fii tey kenn dootu am jàmm yàq nañ élection yi kër gi fi laay xaw ma jaay def réew def faa ma nit ñi maa réew eh liggéey leen liggéey leen.
Bisous, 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 bisous.
Fan lañ lay fekk léegi léegi ñu fekk la fa.
Ah, loolu koy yomb na, amul problème. Léegi da ngay villa.
Eh eh waa kii lu muy def nii?
Coo waa ji jël na ko.
Yow kii gëm na téléphone bi. Eh kii ay ree sax la ma def lu muy def da ko yóbbu.
Mais topp ko.
Non eh nañ dem dàq ji ko.
Non, demal demal, maa ngi.
Abaa man li ma doon xeeñ du doxot kese. Barki Yàlla sama xol bi di dégg ndeyam. Ma ne ko waa mais ma xama rek jigéen moom bu amee kersa mooy loolu, ma xaw ko saale ne ko waa mais bébé sa parfum bi neex na de, bii mooy ban si gars yi? Mu ne ma aada xam nga rek man moom sama parfum moom bii mooy les trois chats. Ma ne ko xoolal ndax benn deewul doomu xaram jëw ndey nga naan ma les trois.
Trois fois la nu ndékki, danoo xëy ndékki, macha Allah, mburu ak ay bagaasam ak café au lait sa soxna Xadi Fall ñoom indi ko. Ñu ne déetawaay ga ñu njett ñoog laax yoo xam ni ñu ne déetawaay ganaar yi traversé ndékki laa la wax. Fi mu toll añ yi ñu ngi njoñ ginaar yi, soos yaa ngi ci, soxna yaa ngi ci waañ wi, macha Allah.
La wax la wax la wax nga ne ngay lan la wax.
Répète encore.
La wax.
Moo xamante am solo li laa ho son propre la oh. Moo waral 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 waral.
Wuyaay.
Kumba muy sida. Ilaafi Qurayshin laa ilaha illaha laa ilaha ilaha illaha rajo hoon oppa talaw talaw law tel raja.
Ah bon, tu sais que je suis là avec qui? Avec le grand rappeur, Akil. Je suis très content de la vous. Je suis très satisfait de la vous. Parce que c'était un homme fort, c'était le gars rap. Partout dans le monde, il est connu de la Akil. Akil, c'est lui qui a niqué les autour de l'argent. Je suis très content de la vous. Ce Dieu vous bénisse, ce Dieu vous protège, ce Dieu vous disponible.
Comme vous le savez, Hakim, il est là ce soir.
Patrick! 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 Ai, caralho! Ai! Patrick! Ai! Ai, porra! Ai! Acorda, caralho! Puta que pariu, velho! Você ia morrer, velho!
Taxawal. Fal bu wadd na.
May faj hémorroïde, hémorroïde dama koy faj. Asan naa gi ma dëkk borom kalandoo yi ñëpp hémorroïde ñëpp koo ci laaj sëñ Njaay xam na ma. Ma Njaay Jaañ maa ko fajal hémorroïde am ba. Moodu Awa maa ko fajal hémorroïde am ba. Surtout Moodu Awa du teggin sama koy wax ci télévision, waaye dafa amoon picc bi li ñu naan infection, muy picc bi la amoon.
Je viens de parler avec une pote à moi qui m'expliquait comment ça se passe chez le gynéco. Le gars, il dit bonjour, asseyez-vous, écartez les jambes. Et là, il la fouille. Moi, je vois un mec faire ça à ma meuf. Ah, ça part en bagarre, c'est sûr. Je le regarde et je lui dis mais tu fouilles quoi là? Mais qu'est-ce que tu cherches? Qu'est-ce que t'as bien pu perdre à l'intérieur?
Ma fe fe do ma mu da.
Ma fe dama da. Cangaan na cangaan. Ablaye, dimbali sa bopp.
Poobar ak yooyu.
Barke alxuraan mosul. Ma ñàkk sama ndey.
Ah, yow di nga lekk poobar yow?
Man.
Waaw.
Grand, barke Seydina Mohamed mosul.
Yow di nga lekk poobar yow?
Barke Seydina Mohamed mosul. Ça va bien.
Yow booy bi dafa indice, xoolal muy tracé yéen yi.
Grand, tax yéen bu ngeen di dox, vous marchez comme ça?
Man sànce am nga fan laay liggéeyee. Barke Seydina Mohamed, Mermoz.
Mais t'as pas l'habitude de fumer du poivre?
Non.
Hein?
Non.
Nga ne lan?
Grand.
Hein?
Grand.
C'est lui, xoolal bu baax.
Xoolaat ko.
Xamee nga ko, xoolal bu baax.
Barke alxuraan ma ñàkk sama ndey. Barke yàlla mosuma kaa gis.
Tu fumes pas du poivre, boy?
On va au poste.
Non.
Ñu dem poste, kañ dem, on va au poste.
On va l'amener.
Di nga ko leeral foofu, ñu dem poste.
Waaw.
Grand, yéen a ngi may tooñ barke yàlla.
Eh, ñun tooñuñu la, ñun suñu liggéey la ñuy def. Bu fekkee du yow, duñ ñu bàyyi la. Bu fekkee yow la, yaa dóor poobar yi di ko tox.
Bàyyi leen ma ma dem sangu, bàyyi leen ma ma dem sangu, sànce laa jóge.
Xam nga mooy loolu.
Barke yàlla.
Police, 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 suñu liggéey la ñuy def.
MC police.